Del déglu, del xool Feeling Dakar.
Mbokk internet Feeling Dakar, jërë ngeen jëf. Ñu ñëwaat ak yéen ci mbir mi nga xam ne ba jamono ji ñuy wax ak yéen mi ngi lëmbe Sénégal, lëmbe àdduna. Sénégal ñi ngi ciy wax, ñi ngi ciy ut solution, waaye it réewum tugal ñoom it ñi ngi ciy wax, ñi ngi ci ut solution, muy li nga xam ne moo di immigration clandestine. Immigration clandestine nag, fan yi nii nga xam ne touché na vraiment réewum Sénégal, njaboot yu bari, vraiment ay centaines et des centaines, ay doomu aadama, ay ndaw yu dee ci gaal gi, gaal yi dee ci géej gi. Njaboot yi jaaxle, njaboot yi am lu leen métti. Jamono ñuy wax ak yéen, dëj ci bëri lool Sénégal, lu ci mel ni réewum région de Louga, lu ci mel ni région de Mbour, lu ci mel ni région de Saint-Louis ak yeneen yeneen région. Vraiment ñu jaaxle lool, am lu leen métti ci seen ay doom. Ba tax na dañuy teewlu rek, déglu ay ci émission boobu di Xalaas ak Ndoye Bane ak Aba ak Mamadou Ndiaye, nga xam ne ay njaboot, ay mère de famille, vraiment wax nañ ci, jaaxle ci, joytu ci. Ñu déglu leen rek ci émission bi, ñëwaat ak yéen incha Allah.
Ci loo nekkoon?
Ban de mu ngi ci ay yitteem. Ban a ngi ci ay yitteem de.
Ban daa mel ni
Loo indi ban tey, lan nga indi?
Lu ma indi ci.
Waaw, loo indi tey?
Waaw, li ñu indi mooy xanaa gaal gi rek. Aba, dëkk bi yëpp ay dëj la. Dëkk bi yëpp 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 ay dëj la. Soo demee Louga, dëj yaa ngi dafa xus. Yàlla na fa gaaw jóg te bu mu fa amati. Ngaay la même chose. Bari na soo déglu waa Louga.
Ñu déglu.
Ñoom de liñ ci am mooy que ne booy yi daal ñu ngi ci ndox mi ba cinquième jour daal bi ñu jeexalee programme mu Maroc, li leen commencé daal fa leen commencé daal mbiru àdduna sunu borom. Du ko ne gaal ba suux, du ko ne lenn, waaye Yàlla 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 rek moo ñëw. Ñu nekk seen réer rek, am bagage yi am ca gaal ga daal, ba Yàlla def ñoom ñëpp faatu benn par benn par benn par benn. 105 lañ, mu des 27 personnes. Si lañ ne ñu woote, ñu gaal ba de dugg na Espagne. Man dugg na, waaw. Man leen loolu xéewal la, ginnaaw gaal ba dugg na. Après si lañ defaat ay ñaxtu, ñun ñu gaal bi dugg, ma ne gaal bi dugg, ñu ne gaal bi dugg. Ma ne loolu noonu mën na nekk. Mais si lañ kër kër yi wax nii di wax di nekk si bagage ba xamaat que kii ko dawaloon gaal kooku si jox ñu beneen numéro bu nekk foofu noonu, ñu ne ñu ga dee nañ, ñu ñoo dee nañ. Léegi ñu xool ba xamanteeg ñu yoroon gaal bi. Léegi ñu jox ñu kenn ki nga xam ne duggoon na ci gaal gi, ñu laaj ko koo ko jox numéro, mu ne li ki Yàlla def na li gën ci moom. Ba set boy yëpp daal dee nañ. Nga jox leen seen numéro téléphone, ñu laaj leen, joxe photo yi, joxe yëpp, ñu ne ñu dee nañ. Affaire daal métti na, mais nag lu am na tamit, parce que ku bokk nag ñoom gaal moo ko wax, moo ne dee nañ.
Waaw, am naa si doom de, waaye wax dëgg doom ji doom yëguma ko ba muy dem moom, yëguma ko de. Man daal xëy na fi rek na ma maa ngi dem. Waaw, ma ne ko fa yoon, mu ne ma soriwuma. Waaw, loolu daal laa amoon moom ci wax dëgg yëg-yëgam moom. Waaye nag moom wax dëgg togguma woon na ma fenn laa dem. Waaw, tey xanaa lii rek kay waru li nga wax rek ma soccoo na rek. Waaw, metti na lool, waaye nag looloo neex Yàlla. Wax dëgg yëguma ko de, togguma, wax dëgg yëguma ko, yëguma ko. Waaw kay, baax na, jërëjëf, ñu ngi si jàmm rek.
Ah, xale yi de xam nga ne bu ñuy dem duñ tàggoo, doo xam kañ ñu dem, doo xam kañ ñuy dem ko, doo xam kañ ñuy ñëwati. Wax dëgg Yàlla, loolu moom xanaa kuñ ci mën a dimbali dimbaleen ci, kuñ ci mënta dimbali ñuy jooy ba ban koy ci mbaa gis ñu ko rek. Loolu ne loolay suñu xalaat, xanaa kuñ ci mën a dimbali nga dimbaleen ci.
Loolu ca Louga la.
Ca loolu ca Louga la. Nee naa la dëj yi fu ne la ne.
Gis nga Mbuur. Maa ngi dégg ñu naan am na quartier bu tudd Golf, beneen quartier bu tudd Tefes. Ñoom it li ñu ñàkk ci ay doom ci immigration bi bëri na trop.
Doy na waar.
Te même chose moo am Mbodiène.
Saint-Louis.
Voilà, man sax mu département kiiwu Mbour laa nekkoon sax, mais Saint-Louis moom waxaale wuñ ko. Dégg naa sax waaja jàpp nañ ko.
Kan ci?
Borom gaal gi.
Waaw, kooku jàpp nañ ko démb. Jàpp nañ ko.
Mooy ki doon wax.
Ki doon wax démb.
Ah mais ban kooku moo wér ba
Police jàpp na ko, ngaay mexe la ko jàppee.
Waaw, jàpp nañ ko kooku. Kooku moom xamoon nañ dinañ ko jàpp ah. Moom xamoon loolu parce que lii mu wax, nee naa ko yow am nga fit, li ngay wax nii ñemee koo wax ci presse. Ah man yow yaa am ëpp fit.
Ne woon na moom sax bañul ku ko.
Bañul ku ko ragalul ku ko jàpp.
Ko jàpp, ragalul ku ko jàpp.
Je sais pas.
Mag la wala xale?
Waaw, du xale de.
War naa am làkk 50 de plus de 50 ans.
Mais est-ce que xalaatoo ni ñàkk doom gi mu ñàkk doomam ci biir gaal gi ak bras droit am bi dem ci biir gaal gi, est-ce que loolu amul ay traumatisme yu mu def ci moom?
Non, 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 man daal ñi ko xam nee nañ moom ni naturellement noonu la mel.
Ñi la mel.
Waaw.
No stress quoi.
Waaw.
Loolu kay du no stress nag, Ndiaye. Loolu kay leneen la, waaye du no stress.
Waaw, am na
No stress kay mooy jox nit ñi ñuy kontaan ak yooyu, waaye loolu kay du no stress moom.
Sorewu ko de.
Leneen la de, loolu moom leneen la.
Ndiaye, sorewu ko de. Nga gaal gi jóge woon gi doon.
Léegi nag man gis nga su ma nekkoon cim réew.
Waaw.
Am ko mel noonu. Dama koy jéem a utiliser.
Pour karg booy.
Voilà.
Mais ñi faatu ñoo bari de.
Waaw, non, waaw, d'accord, mais xam nga xam na circuit ba loolu leer na.
Moom wax na lool sax.
Xam na circuit bi, xam na fi gaal yi di yabe, xam na ñan ak ñan ak ñan. Su doon may moom, koy boole ci dispositif bi ñuy xeexe immigration clandestine. Mais problème bi nag mooy noo koy convaincre bala mu nekk mu jug ci na mën a ànd ak yow.
Moom ci boppam nee na.
Mais jàpp ko tëj ko ci kaso bi, c'est vrai, mooy li war. Ndax li faatu moom kenn xamul nu mu toll.
Mbokk yi, déglu ngeen mère de famille yi nga xam ne jaaxle nañu, am nañu naqar, am ñi ngi joytu, am lu leen metti. Waaye di leen fàttali rek ni la immigration clandestine, maanaam dëkk bu metti, jamono ju metti rek moo tax xale yi jaaxle, xale yi xamatuñu fu ñu jëm, xale yi di ut wàllu, di xool yoonu Europe, maanaam yaakaar ni Europe peut-être jamono ji mooy li nga xam ne moo leen mën a sauver. Di leen fàttali rek ni Europe bu jamono ji ñu toll it métti na lool, ay nit a ngi fi sonn lool. Europe boo amul kayit jamono ji dafay métti lool. Di leen ko fàttali, di ko fàttali ndaw yi. Donc dara jarul yenn yi. Waaye nag Yàlla jaam beeg pexeem, Yàlla ak dogalam. Xanaa rek di mastawu mère de famille yooyu, di leen ñaanal, di ñaanal seeni doom yi fi ñu jógee Yàlla na dàq, Yàlla fi ñu jëm Yàlla na dàq fi ñu jógee. Yàlla na leen Yàlla yërëm ci yërmandeem, xare leen aljana, aljana firdawsi. Di ko jaal bépp mbokki jullit waa Sénégal yëpp, di ko jaalit mère de famille yooyu noonu. Xanaa rek di tam di féliciter Ndoye Bane mi nga xam ne vraiment moom te wax tànnoon na ak nga xam ne moom tamit dawalkatu gaal la, bokk ci gaal yooyu noonu. Moom nag yoon teg na ko loxo ginnaaw génn googu mu def ak presse bi. Dañuy teewlu rek, ñu bàyyi leen rek ngeen déglu waa ji ak Ndoye Bane. Mbokk internet yi, déglu leen ko bu baax a baax. Ñu ngi leen di jaajëfal, jërëjëf.
Mais gaal gi nga xam ne moom moo dajeek marine bi ba am ñu ci faatu. Gaal gi sa gaal la.
Waaw.
Yow yaa ko teg.
Sama gaal la, sama gaal la. Maa laaj booy yi seen xaalis, ñu jox ma ñuy 200 000 ñi. Man leen man mën naa leen yóbbu.
Mais lu tax nga laaj leen xaalis? Yaa laaj booy yi seen xaalis.
Parce que ñoom intéressé wu nañu ñoom pour dem Europe. Fii koo fi wax mun la Europe lay reyee booy yi tout le temps.
Waaw.
Koo ci wax mun la Europe. Xëy na ku ko ci amul quoi. Mais ku ko ci am loo ko laaj jaral na ko.
Kenn ku ne ñaata la fayoon?
Dañuy non ay 200 000, dégg loolu ma xëy na sax bu ma lay wax nii danga naan gaañ bi day suuf. Lii bu ma doon may jekk na, yàgg na.
Ku ne 200 000 la joxe, ñaata lañu woon?
Non, ça veut dire bëri nañu quoi, nit ñi moom bëri nañu, xam nga ñii ñi dana joxe, am na sax ñu joxe 100 000.
Mais ñooñu doon encaissé.
Man mii la ñuy jox man.
Yow lañ jox, yow lañ fay.
Man la ñuy jox.
Yow waaw.
xam nga Wala man leen joxal ma di. Amul benn nit bi nga xam ne, nekk nga feneen intermédiaire di jël nii xaalisu nit. Da nga naan ma diw, man la woo ko mu ñëw. Mu ñëwee mun ma nekk la, ma ne la man maay ki lay yóbbu.
Mais lu tax bi gaal gi dem yow demoo?
Non, gaal gi demul. Dégg nga wax ji.
Mais départ na.
Non, gaal gi départ. Problème moo am. Bi problème amee.
Waaw.
Xam nga paa bi ni ma fii problème am na, ma ni ko kon génneel gaal gi.
Moo am.
Non, ci tefes gi problème mu parce que après dafa bëri woon bruit quoi.
Bi nga encaissé booy ba ñu yeb gaal gi ba pare, ba nga encaissé seen xaalis bi, da nga jël ku naan Pape jox ko ko.
Non, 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 non.
Kan la?
Xam nga nit toujours buy wax day wax, te man li ma lay wax fii ba yow mal xiyam du ma ci changé dara. Man duma benn gaañ bi nga xam ne nii, xam nga damay lekk nii ay riba quoi, wala di def lu dul yoon. Comprendre nga wax bu dee affaire gaal yi tey ku ci encaissé exemple 500 000, 500 000, ah ba yegg ci 60 personnes. Non, boo goree mën nga ko ba. Mais man nee naa la du xaalis moo ma tax a jóg.
Gaal gi lan moo indi problème mu gaal gi?
Voilà, léegi man maa leen doon yóbbu Soumbédioune. Di ñëw di leen yeb ci ay taxi.
Sa client yaa leen doon yeb ci taxi di leen yóbbu.
Maa leen di yeb ci taxi. Dégg nga, xam nga ñoom ñëpp mënu ma leen boole yóbbu quoi.
Waaw.
Mais bu ma arrêté trois taxi quatre. Ci diggante boobu Tefes bi foofu, parce que dafa am ñu ñëw foofu ci tefes bi. Ni ñoom dañu bugg dem ci gaal gi pour dugg ci gaal gi te ñoom bokkuñu ci yoon.
Xaju Ca bokkuñu ci.
Bokkuñu ci.
Ca bëgguñoo fay.
Non, ñooñu bokkuñu ci parce que ñooñu fayuñu quoi. Mu wax ma ko quoi, ma ne ko comme affaire bi demee noonu, léegi da ngay tekki gaal gi nga génn. Ma ne ko ci île de Serpent, mu ne ma waaw. Ma ne ko am na ñaari île la quoi. Ma ne ko da ngay tafu foofu. Ngi wax. Ma ne ko nga prudent daal parce que marine bi it, xam nga, souvent day surveiller. Te
Boobu yow bi nga koy wax loolu, yaa ngi fan boobu?
Non, bi ma koy wax loolu maa ngi ànd fi mu doon yebee client di leen yóbbu ci taxi.
Kon Dafa da ngeen ko yeba aan mu départ ba île de Serpent?
Non, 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 non.
Kon da nga ni ko mu dawal gaal gi ba île de Serpent?
Déedéet. Jamono yi may woo téléphone, man client yi laa doon jël di yóbbu. Dégg nga li ma wax?
Waaw.
Aan lañ leen di jëli Yaraax.
Waaw.
Yóbbu leen Soumbédioune pour yeb leen foofu. Ma ne ko léegi génneel gaal bi parce que am na ñu des quoi.
Waaw.
Personnel bi nga xam ne ñoo ci des ma waroon leen yóbbu. Parce que foofu bu amee bruit rek, lu mu yàgg-yàgg police fay ñëw. Ma ne ko léegi da ngay jéem a effacé wu génn noonu. Après rapidement dinaa ko rejoindre foofu.
Di ko rejoindre île de Serpent.
Waaw, dinaa ko fekk foofu bu loolu amul dama
Yow miin nga affaire yi de.
Parce que téléphone la yor, ma yore téléphone, muy communiquer. Dégg nga, damay ñëw ba ci gaal gi dugal fa ay nit, xam nga la wàcce, parce que toujours maa ngi surveiller li may def parce que man.
Waaw, mais li nga encaissé ci ñooñu ñaata la soo ko doon dajale?
Waaye dégg loolu ma grand. Bi ma defee jënd lépp li ma war a jënd lépp ba lépp pare. Xam nga xaalis bi lan moo ci des? 1 100 000. Dégg nga wax?
Li nga jënd defee say frais yëpp.
Bi na defee frais bi lépp.
Ceeb ak dawlin ak biscuit ak gasoil.
Léegi waaw, li ñu jëndee daal li ñu war a jënd daal, xam nga li ma la xam, li ñu war a jënd, li ñu war a jënd yëpp.
Ñi ci dee ñëpp, xam nga tey, et puis responsabilité bi nga li nga taxaw ci presse bi, accepté que ni ñëw yow da ngay yóbbuwaatee ba sa gaal gi nga xam ni moom moo yeboon ñi yàpp daje na ak marine bi ba am na ñu ci dee. Ay doomu jàmbur.
Non, dégg loolu li moom doon ay doomu jàmbur.
Ay doomu jàmbur ci sa responsabilité leen nekk nag.
Déglu rek, nëbbatuwuma ko.
Ci sa gaal la ñu deewee.
Waaw, non, da ngay déglu.
Yaa leen encaissé.
Waaw, non, da ngay déglu rek.
Waaw, maa ngi lay déglu.
Xam nga booy yi dana bëgg dem Europe, ñëpp moom la ñuy veillé.
Waaw.
Dégg nga la ñenn ñi dinaa dégg sax ci rajo bi ngeen di expliquer nii di wax quoi. Mais bu dee la réalité, seeni ay yaay noo leen di fayal. Yaay seeni yaay.
Waaw.
Noo leen di fayal ak seeni ay mag ak seeni ay gaañ yu am ay moyens.
Waaw.
Dégg nga, noo leen di fayal xaalis mu indi. Kon man mi leen jëloon yeb leen ci gaal, c'est moi la responsable.
Seen yaay yi suñ ñëwee lu ñu lay wax yow?
Non, seen yaay yi du ñu am lu may wax.
Ñëwee tey ji di indi xaalis bi, lan lay wax?
Non, di indi rek.
Xaalis.
Non, ñoom seen doom la ñu bëgg mu dem.
Am na ci ñoo xam ne su den naan su dee li mu nekk yow la moo tax ñu ñëw.
Mais effectivement.
Maanaam kon seen yaay yi dañoo am, dañ laa xam ba pare am ci confiance ci yow.
Xam nañu loolu. Tey boo demoon booru géej wala nga dem ci yenn teer yi, mën nga nax ñu bëri lekk seen xaalis.
Lu tax?
Dégg nga, ni leen Ibrahima yóbbu gaal gi may tëkk, dañ lay jox seen xaalis.
Kon yow kon Kon da ngaa xam yoon wi, miin yoon wi.
Nga jaar fa dem sa. Non, géej rek laa jàng.
Waaw, d'accord. Léegi tey jii doomu jàmbur yooyu dëkk Ngaay, dëkk ñii dëkk Kayaar, ñii dëkk Yaraax.
Nekk ñi dëkk foofu.
Waaw, nekkoon ci sa gaal gi. Gaal gi këpp, am ñu ci faatu. Yow instant bi en tant que père de famille ba sa doom bokk ci ñi faatu, yow lan, est-ce que xam nga ni lépp ci sa responsabilité la yow?
Loolu ma tax man nee naa leen lépp si li mu nekk sama responsable moo tax ma taxaw wax noonu, parce que dañ ni dama dégg, xam nga fii toujours da ngay dégg ay médias yu wax quoi. Xam nga mu ni waaw, parce que nee nañu marine bi mbëkk na leen, après déclaration am def na neuf personnes. Mu lépp lu nit di def rek, am na lu nu ko wax wala am na lu mu dégg.
Waaw.
Dégg nga, mu ni ma, mu ni marine bi nee nañu moo leen mbëkk ba pare def na déclaration ni neuf personnes moo ci dee. Ma ne sama xel, ah kon de li dee bëriwul quoi, mais nag.
Neuf personnes, li dee bariwul.
Waa, déglu rek. Ñu ni neuf personnes moo dee. Ma ne sama xel, ah kon de li dee dese naa bëri. Ci 69 personnes. Mun la neuf personnes a dee. Après ma toog, ma ne mais man c'est moi le responsable.
Ngeen leen.
Ma ne sama xel, man c'est moi le responsable quoi. Lépp man a quoi. Parce que maa leen jël yëpp leen ci gaal. Maa leen doon fexe yóbbu. Affaire bi échec am na. Kon lépp lu ci am man a je suis d'accord.
D'accord nga ni booy yooyu sunu dee yaa leen rey.
Jëluma leen mbëkk leen nu dee quoi. Mais man maa leen yeboon ci gaal googu. Li leen mbëkk nag nu ni marine bi la, loolu laa expliqué ni nee na nu marine bi moo leen mbëkk.
Ñoom loolu la ñu wax.
Ah.
Mais ñëpp waxuñu lool de. Ñoom ñi nekkoon ci gaal gi ñëpp bokkuñu lu ñu wax de.
Bokkuñu loolu.
Parce que nee nañu dañoo doon daw, marine bi arrêté leen, def leen sommation pour ñu taxaw, ñu lànk, ñu waxaat leen taxaw leen, ñu lànk, ñu wax leen taxawaat leen, ñu lànk, ci la leen marine bi kar Ñu def collision, ñu dalante. Xam nga ku ñëw pour jóg sauver leen du leen bëkk noonu.
Non, déglu ma, mais sàcc boo koy dàq day daw. Sàcc boo koy dàq day daw.
Li ma jaaxal, fit wi nga am ba taxaw génn naan lii yëpp yow la, yaa ko def, man fit woo man jaaxal nga ma de.
Xam nga loolu nag bu mu la
Gaal yi ngay yóbbu jëlee si ay doomu jàmbur fii di leen yóbbu Espagne ba sa doom def ci, est-ce que bi nga koy def xamoon nga ni lii nii dañ koy tere? Xamoon nga ni doomu jàmbur yi nga yor, xamoon nga ni doomu jàmbur yi ngay yóbbu mën nañoo dee ñoom ñëpp?
Non, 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 non.
Xamoon nga loolu?
Déedéet, déedéet. Bu doon man duñ dee. Bu ma nekkoon ci gaal ga kenn du dee.
Lan moo tax kon nga yàpp encaissé xaalis si jàmbur ba pare ëllëg nga yóbbu leen nga leen di batale?
Xam nga non, batalewu ma leen. Loolu laay bañ nga tudd loolu naan ma dama leen batale.
D'accord, léegi yow ñaata gaal nga mos a yóbbu Europe ñu egg?
Kan man yow yóbbu naa fa ñaari yoon gaal nu dem ba egg, kenn amu ci benn problème. Xam nga la.
Yaa dawal gaal?
Dégg loolu ma wax, c'est moi la capitaine. Dégg nga ma wax Ndoye Bane, loolu mooy li nekk Ndoye.
Kon bii moo nekkoon sa troisième gaal.
Yaa ngi dégg noonu? Non, bii waaye bii kon troisième non yooyu waaye bii mooy benn dernière bii rek, dernière bi moo échec nii rek.
Waaw, mais ñaata gaal nga mos a yóbbu laa wax nga mos a yab?
Daa mos a Daa mos a yóbbu fi.
Yab.
Yóbbu naa fii ñaari gaal gratuit, gaa yi yéeg ci nii gratuit dem seen yoon, te samay gaal la, maa ko moomal sama bopp.
Yeneen yi nag li nga yóbbu mu comme li nga yóbbu mos a yóbbu.
Nee naa la mosuma ci pour li ma lay wax la réalité. Dégg nga ni la bu fekkoon ni xaalis laa ciy wut ma tedd.
Est-ce que xam nga ni tey jii état bi ñiy yóbbu sa classe gi la ñuy wër pour jàpp leen?
Ragaluma ko ma jàpp quoi. Ragal même ñooñu ma waxal sax. Aw ma woon ci ñoom confiance. Aw ma woon ci ñoom confiance. Man bëggoon naa fu ma mënee wax nii rek ba affaire bi dem. Ragaluma ki may jàpp. Dégg ngeen, ragaluma.
Est-ce que xam nga ni suñ la jàppee xam nga li la ci mën a fekk, xam nga ko?
Mais ku deful lu yoon defoo yoon.
Xam nga ni defoo yoon ko.
Ku deful yoon daal defuloo yoon.
Mais xam nga ni defoo yoon ko.
Lu baax laa ci jublu parce que yóbbu naa ci ay nit yu dul jeex. Nu tedd ci. Nee naa la kooku illégal la. Nee naa leen lii illégal la. Weddiwu ma ni illégal la parce que lu ñuy tere la.
Kon xam nga li la ci mën a fekk.
Waaye dégg loolu ma xam nga non xaw ma lu ma ci mën a fekk parce que mënuma xam lu ma ci mën a fekk ko.
Waaw, léegi sa doom ji nga xam ne moo faatu ci gaal gii. Léegi dëjal nga ko ba pare naka sa Gisoo koor bi?
Yàlla dogal. Gisuma ko, loolu la Yàlla dogal. Koo ci gisul rek dee na parce que diggante île des Serpents foofu.
Ana yaayam?
Non, yaayam mi ngi fi.
Lu mu la wax?
Lu may wax?
War na laa mere de.
Mais même dégg loolu ma xam nga àdduna. Xam nga àdduna beese rek moo fi nekk. Am na ñu gën a mettale foofu. Fii loo mettale rek am na ku la gën a.
Est-ce que dëj nga ko?
Non, dëj nañ ko, kooku moom jarut a wax parce que am na ay mbokk. Da ngeen ne am na ay papa.
Góor la wala jigéen?
Am na ay tante, am na ay umpaañ.
Góor la.
Ah, dégg nga, góor góor la.
Mais ku sa am nga sa beneen doom bu jigéen boo xam ne dégg naa moom faatuwu ci soowee na.
Faatuwul, sowe na. Yóbbuma leen pour sacrifier, non, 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 non.
Mais ñaata ñoo faatu ci?
Dama xam loolu pour mën leen yóbbu, non pour ma mën a xam ñaata nit noo manqué ci gaal gi. Di nga ni ma la xam dañ may indil nombre bi nu gis. Bu nu ma indilee nombre bi nu gis kon ma mën a xam li des. 69 personnes mi ngi woon foofu ci biir gaal gi. Waxuñu ma lii moo fi des.
Waaw, mais parents yi nga xam ne ñoo la joxoon seen xaalis ñoom, est-ce que ñu ngi lay laaj nañ la seen doom anam?
Non, déggu ma, ñoom ñëpp kenn gisuguma ci. Am na benn, am na nag ñu ma ci gis. Yaa ngi dégg, am na ñu ma ci gis quoi. Ne ma noo ana xale yi, man leen mais xale yi am na ñu jàpp nañ leen digg ah. Ñun dégg naa ne mbëkk nañ leen, am na ñu ci dee, man nañ si am na ñu dee. Xam nga après nga dem toog di xaar. Dama bugg nga déglu.
Non, am nga fit nag moom.
Non, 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 du affaire de fit. Man sama bopp Ibrahima, bu ma yoroon gaal gi nga xam ni dem na ba ci biir géej mu am petit problème sax dinaa négocier ak moom ba kenn du ci gaañu.
Ah, mais da nga encaissé seen xaalis bàyyi leen ñu dem kay.
Waaye dégg loolu, non, non, bul ni ma da nga encaissé seen xaalis bàyyi leen ñu dem. Xam nga Ndakaaru Njaay gii, dégg nga, gaal gi génnul fii.
Da doon dem.
Non, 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 gaal gi demul.
Mais da doon dem.
Non, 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 gaal gi demul nduy bari.
Waaw, mais da doon dem, néew ma demul, mais da doon Xanaa taxawul rek ñu mbëkk leen.
Gaal gi demul. Non, dama lay expliquer. Gaal gi demul. Gaal gi fi mu nekkoon ci Soumbédioune, xam nga ni ma la wax, bi mu séenee marine bi ah automatiquement dañuy jéem a évadé wu wut fu nu jéem a làqatu, c'est vrai ou faux? Dégg nga, noonu la demee, marine bi di leen karkarloo.
Ñoom it dañoo waroon a taxaw.
Nu woo ma Pape bi ma nii, ma ne ko non, léegi xam nga la fi am. Da ngay droité gaal gi mu teer, client yi wàcc.
Mu bañ.
Non, Pape ni ma si.
Ana Pape, ana Pape moom?
Non, Pape dégg naa ne nu dee na, gisuma ko quoi.
Moo doon dawal gaal.
Non, non, Pape sama kii la woon, sama élève la quoi, sama élève.
Kon sa élève dee na ci géej gi, sa doom dee ci géej.
Waaw, dee ci géej gi. Loolu la Yàlla dogal. Mais amul ku dul juum. Nangu naa ne juum naa ko. Non, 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 nan ma baal.
Loolu yombul.
Loolu non yomb fii, dara yomb fii. Ñi seen doom dee, li ñuy yëg ak di ko sentir du man maa koy yëg.
Seen doom dee mere nañ la de.
Doom res la ci nit. Dégg nga ni mu la wax, da ngay bokk ak nit ndey ak baay, bu xuree sa doom sax mu metti la. Kon loolu Xam naa loolu. Dan may mere quoi. Bu Yàlla defoon ban dem, ñoom nu kontaan. Dégg nga? Mais nag affaire bi bu amee nii, du ñu gis ni ndogalu Yàlla la. Danaa non, moom moo rey sanu doom, moo leen yeb si gaal gi, moo leen nangam nangam, moo leen nii, moo leen nii. Ñenn ñi sax ne noo yëgunu sax bi seen doom di dem. Yaa ngi dégg la? Te sénégalais majorité bi laa la wax, majorité bi li ci ëpp, seeni ay yaay ak seeni papa ak seeni mag yëg nañu ko. Waaw, noo leen di fayal. Dégg nga ni mu la wax? Wala buñ leen fayulee, yëg nañ leen. Dégg nga ni mu la wax? Ba je suis pas un criminel, du ma reykatu nit. Aw ma it intention it di yóbbu nit ñi pour nuy des si géej gi. Léegi ne la bu fekkuloon ni xaw ma woon géej, du ma ko def. Te it xaalis taxuma ma ko doon def. Parce que gis naa ne tey ku nekk mi ngi dimbale, Macky Sall mi ngi dimbale ku nekk, ñeneen ak ñeneen mi ngi dimbale. Man aw ma lu ma dimbalee kenn jeunesse bi. Li may dimbalee jeunesse bi mooy dugal leen ci ay gaal, yóbbu leen Europe. Loolu laa leen di dimbalee. Waaw, dégg nga wax.
Mais sawaay, mais sawaay, bu ma dajje waay.
Man mën naa.
Non, waa xalaas jommi nañ tey.
Fii ba France xam naa ko.
Gël nga ne lan ngay dimbalee jeunesse bi nga.
Comme dimbal, comme que kay noonu ni dañuy dimbali réew.
Nga ni Macky
Macky Sall nee na mi ngi dimbali réew mi, lu nekk maye nañ ko fi, ay ceeb, ay diwlin, lu nekk maye nañ ko fi. Yenn gars yi dañuy toog ci seen télé du woo Ndoye Bane ni la kooku def feebar, def naa nangam nangam, toujours ma koy seetaan télé. Dégg nga? Kon nag man, kon nag nit ku nekk ni ngay dimbale jeunesse, comme man maîtriser naa géej gi, li may dimbalee ndaw yi mooy yeb leen ci gaal, yóbbu leen Europe, laaj leen lu néew 200 000, 200 000, gars yi cotisé ci.
Mais suñu dee nag, di nga nangu ne yaay responsable.
Non, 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 dee du ci am.
Dee am na ci.
Man rayuma ci kenn. Dégg nga li ma la wax? Kenn.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer.